Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat nañ di leen troisième vidéo bi ginnaaw pause bu yàgg ba léegi yëpp dina ñëw bu soobee Yàlla. Léegi bi ñu la indi léegi mooy am na ñu ma woo temps yi lépp passé, yàggul sax, ba démb ak démb sax, di jàmbat ne daal des fois dañuy am commencé fu ñuy liggéey, surtout ñu dëkk ci tubaab yi, mais bu ñu demee ba quelque temps après dañuy gis ne seen compte dafay xaw a wàcc quoi. Seen kii, seen dara yi dafay xaw a wàññeeku, wala ñu am problème ak patron yi, wala nangam nangam yu mel noonu. Naa la jox tey loo xam ne bu ko utiliser, soit da ngay liggéey ci tubaab wala ngay liggéey ci xaalis bu bari, comme ay banque wala ay genre affaire xaalis daal, en tout cas xaalis bu bari, wala ngay liggéey ci les grandes structures, entreprises yu mag yi. Boo ko utiliser toujours toujours, sa liggéey dafa Yàlla daf ci def barke, te da ngay gën a am toujours dara gi si sa diggante ak sa kilifa yi, toujours ñu lay gën a fonk, di lay gën a jox ay responsabilité. Waaw, te jafewul. Waaw, surtout nag ñu ne ci tubaab yi, ñuy liggéey ci xaalis. Waaw, mooy aay bi nekk ci suratu Yusuf: innaka al yawma ladayna makinun aminun. Innaka, xam nga Yusufa ba mu jógee Kanaan ba ñibbi, ba ñëw, bañ jaay ko, jaay si ko, xis bi dafay gudd, bañ jaay ko fële Misra, mu jaar fi mu jaar ba dugg kaso ba buur bi génte, dafa laaj ku koy firil gént bi. Fekk am na ko ñu libéré prison. Xis bi daa gudd, yow ko mën a wax yëpp. Kooku moo leen teg te Yuusufa ne kooku moom suñ ko indee dina firil gént buur bi. Effectivement, bi ñu ko indee léegi nag ba mu wax ak buur bi ba firi ko gént bi, ñu waxtaan ne ko: yow dama lay jël fii daal, da ngay tey moom am nga code ci man daal, tey dama lay jël féetoo la bopp, sama bopp. Waaw, teg la sama wet, waaw, jagoo la daal. Waaw, loolu léegi mooy aay bii nii: innaka al yawma ladayna makinun aminun. Lii ngay bind 66 fois, ñaari yoon. Benn bi téere la nekk, nga takk ko fu lu nekk ci sa yaram, si sa loxo, sa ndigg, fu la neex, sa baat, lu neex sax nga def ko si jaaru su mënee nekk. Munoo yooyu yëpp nga def ko sa cartable wala sa porte-monnaie, ba tey baax na. Ànd ak moom daal toujours booy liggéey. 66 fois.
66.
Bindaat ko benn yoon, boobu dafay nekk saafara. Léegi boo xëyee rek di dem liggéey, nga koy laal sa loxo, sa loxo ak sa kanam kese doy na. Boobu muy jeex, bu jeexee moom léegi jaratul bindaal, yow continuer rek yor téere bi. Boo ko defee, liggéey bi nga fay liggéey dina am barke, di nga am daraja ci say patron, te doo fa am problème bu lay indi problème justice, jamais. Jamais.
Waaw. Day aar daal.
Da lay aaraale en même temps, dafa am jafe-jafe boo xam ne day tax nga am problème justice. Waaw, loo tax mu am njëriñ. Innaka al yawma ladayna makinun aminun. Te ngay bind 66 fois, ñaari exemplaire, bii saafara la, bii téere la. Téere bi nga takk wala nga ànd ak moom foo nekk, wala sa jaaral. Saafara bi aussi nga koy laal boo xëyee liggéey ba muy jeex. Su la neexee tam, boo bëggee bu jeexee nga bindaat ko bay jafewul, 66 fois bariwul.
Waaw.
Donc loolu lu am solo la koy liggéey ci structure yu mag yi wala ci xaalis wala ci ay tubaab. Waaw, bu ko defee di si gis njëriñ bu bare bare bare.
Waaw, yow am na solo.
Am na solo lool sax kay, te yomb na. Waaw.
Yusuf bi moom.
Foog mu fay gars yi ko absence boobu dañ leen koy fay.
Waaw, Yusuf bi moom.
Waaw, d'accord, incha Allah kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
66 fois.
Waaw, li leer na.